Nuyu naa leen, bëgg leen gars yi, kontaanee leen bu baax a baax a baax. Ñu ngi waat Diamaguène ba léegi comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne sama secteur. Mais Laurent, gars yi ñu ngi may laaj ba xam man Diamaguène laa dëkk.
Waaw, yow moo loolu, yow si xolu nit ñi nga ne yow. Yaay Fall.
May gis gars yi xanaa yow Diamaguène nga dëkk.
Non, yow si banlieue bi nga dëkk, moo tax yow yaay Galas. Oui.
Noonu la demee gars yi, noonu laa leen nuyoo gars yi. Fii bëri naa fi tànk, mais sama ay nit ñoo fi nekk, moo tax mu demee noonu. Mais Géejawaay laa dëkk. Géejawaay ak Diamaguène, xam ngeen ne nii laa koy def. Damay xëy Géejawaay ñëw yendu si Diamaguène, jóge Diamaguène fanaani Géejawaay, xëyaat ñëwaat Diamaguène, yendu si waat Diamaguène. Bëgg naa leen, noonu la demee. Amaan mbégte ak kontaante tey toogaat ak Laurent Ndiago, nga xam ne bi mu génnee ci combat bi yàgg na, mais boobaak léegi am na ci lu mu nekkoon. Li mu nekkoon loolu dañ ko ci masaw bu baax a baax a baax, di ko ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo dëddu, suñu borom woyofal suuf ci seen kaw. Ginnaaw bi ñu fi ñëwee waxtaan ak gabaar magam, mel na ni waxtaan nañ ak moom, parce que ci dimension bi mu tolloon la. Te nit ku ne des fois day am cër boo xam ne danga koy am ci moom, te moom sunu nit la, bañaluñu dara. Moo tax moment boobu noonu mënul woon a wax, moo tax dañ ko koo nangul. Waaye tey nag yàlla dogal na ñu toogaat, gën a mën a aisé wu, gën a mën a waxtaan ak moom. Dañ koy nuyu, di ko bàyyi mu nuyoo ak mbokki téléspectateur u Zarak Vision. Gana, maa lay nuyu di la siyaar.
Oui Galas, lépp jàmm. Taw fe ginnaaw sant waaw buñ waaw jullee si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, waaw di bëggee ñëpp. Oui.
Macha Allah. Nga jógee ci combat, ginnaaw bi ñu la félicité ba pare, mais am ci loo xam ne daloon na sa kaw, muy ay tuut tànk yoo xam ne sa ay tuut tànk lañ, sa ay nit lañ yu bokkoon ci yow, ñu dëddu ba ni nga waroon a féete victoire bi sax féete woo ko noonu.
Oui, noonu la demee waaw bilaay, ndax loolu noonu gis nga lu neex suñu borom la ko waaw, te ñu ngi si sant yàlla bu baax a baax. Waaw, yàlla na suuf oyof seen kaw, yàlla xaare leen àjjana. Oui.
Xale yooyu fu ñu la tolloon ci yow?
Bilaay, chaque jour ñu laajte ma ko, te chaque jour benn kàddu laa leen wax, ñooñu ñenn lañ woon si ñun, barki leeru alxuraan. Way bilaay.
Macha Allah. Nga génn ci ndam loo xam ne ndam lu am solo la sa digganteeg Cikiri, coow li bari woon na de.
Waaw, cooli cooli waaw, lépp nag kii la océan mi. Waaw, moom buñ bëggee bëre ginnaaw yàlla moom la. Te combat bi bàyyi ma si ma wét benn yoon, di ko ñaanal tamit moom yàlla nañ njëkk a doon roi des arènes. Comprendre nga, océan ak Tigre, waaw ak nees, waaw combat bi ak ñoom coo combat bi taxaw nañ ma si bu baax a baax a baax. Waaw, bu ma naree toog sax ba bañ ne suba laay bëre, océan mi moo ma fi jël si yóbbu ma entraînement quoi. Waaw, di ko sant bu baax, bëgg naa tamit ngeen jël ko moom, waaw lépp moom la quoi, barki leeru alxuraan. Woy.
Macha Allah, combat bi am fu mu la tolloon, préparation bi nga jëloon ko au sérieux, mais combat bi tout le temps li nga ci doon wax mooy damaa soxla, damaa soxla.
Waaw, te yàlla xam na ne damaa soxla moo tax mu may ma. Comme mënuma def lu dul sant yàlla. Waaw, man sant yàlla kese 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 moo ma war, barki leeru alxuraan. Waaw.
Nga doon bëre Cikiri, coow li bari woon na de, Cikiri Grand Dakar ak Diamaguène.
Waaye loolu yëpp làmb la woon. Man li ma bëggoon dëgg daal yàlla may na ma ko, comme maa ngi sant yàlla bu baax a baax. Waaw, du sama jàmbaar rek waa, li ma yàlla may la. Oui.
Combat bi ni nga ko bëree, ñu ñëw nga gis ni da nga ñëw indi xeex, samp dëgër, yéen ñaar ngeen xeex, mais lu mu metti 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 rek Laurent Ndiago dafa gëm ne tey bisu ndam la.
Non, làmb yooyu noonu waruma ko woon ñàkk, te yàlla taxaw woon na ma si, comprendre nga.
Ok. Ndeysaan.
Ba may bëre man maa ngi, waaw maa ngi foog lépp, wala maa ngi fa quoi.
Soulagé.
Chaque jour damay wax gaay man yàlla na fa Laurent di ne rek.
Ok.
Waaw, bu fa Laurent nee moom, waaw làmb lay def quoi.
Ok.
Oui.
Nga bëre ak adversaire bi, mu mel ne da nga ko tuuse, xam ne tuuse nga.
Oui, non, dañoo bëre waaw, comme bëre dóor, te chaque jour dama leen doone dañuy xeex ba pare soog a bëre, te man damay sàmm sama kàddu quoi.
Ok. Ok.
Si loolu laa doo sukkandiku rek.
Ok.
Waaw, ñu xeex ba pare soog a bëre, yàlla may ma ndam si kawam.
Ok. Nga bëre ak moom, ñu bëri gars yi dañoo Laurent caxabal la am ne, mais Laurent ndekete bandi la, lépp lay bëree, nga dóor ko tànk.
Non, ba tey garaawul, caxabal laay bëri, caxabal laa ko daane.
Booy seen nëbbatu yi ngay def doo ko bàyyi.
Non, waaye Laurent mënul dara.
Nga jàpp booy di leen nax nii.
Bilaay, di ñaanal tamit Bib Diop, yàlla may ko tan.
Waaw, surtout
Bilaay, bëgg naa ko seet si.
ak Douglas.
Waaye Douglas boo noppee woon fa laa jëm sax, ndeysaan. Bilaay, ay avenir lañ quoi, barki leeru alxuraan Douglas, ndeysaan, yàlla na ko yàlla may tan ba mu nekkaat si joobam quoi.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, ndax ay moromam ñi ngi koy bëgg di raw sax nag. Oui.
Ndeysaan. Laurent Ndiago ñëw amoon ay défaite, mais mu metti, mu géré.
Ñu bari doon wax Laurent ay combat am souvent da ciy wéet, yu ci bari moom moo koy defal boppam.
Ba tey nii sax.
Ah.
Waaw, man jàmbaar laa quoi, bañkat laa, mais tamit xam nga lu mu wéet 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 combat bi wéetuma si, ndax Mario Mbaye ñëw na taxaw ma.
Ndeysaan,
Waaw, te maa ngi moom ba roi des arènes incha allah quoi.
ndeysaan,
Mario daal ñëw na daj si coono yu méttee métti, mi def si xaalis bëri, gaare otom yóbbu ma aller retour stade, comprendre nga, toog ma daan mu soog a ñibbisi quoi. Waaw, kontaan naa si Mario Mbaye ak waa sama papa. Waaw, sama papa kontaan naa si moom baax, jamaïcain jam tamit. Fu mu gën a méttee la ñëwee quoi, fu ma ñëpp di seetaane la ñëwee. Mais man moom miis naa yooyu quoi, ay wét si làmb ak yooyu noonu du problème si man quoi. Way
Pourtant Laurent, gars yi bu nga gisee ci image dañ naan non, Laurent manqué wul jàppale.
day yaakaar manqué wul dara. Waaw, Laurent manqué wul dara, ñu bëri loolu lañ jàpp, mais Laurent làmbam akay tar.
Waaw, ok. Ah,
Looloo tax sax boo xoolee làmbam di xaw a diire yenn temps yi quoi.
ok.
Man foog ma dajale xaalis ba pare soog a mën a jël combat, nga xamante ne damay mën a waayoo sama bopp, ndax man moom saa man du ma yaakaar si kenn quoi.
Ndeysaan, ndeysaan,
Waaw, mais ku ma jàppale nag damay jël quoi, wax dëgg yàlla.
ndeysaan. Fi làmb toll, xam nañ ne en ce moment surtout yéen seen làmb day laaj jàppale bu baax a baax. Sa ay nit am na ñoo xam ne bëgg nañ Laurent, mais tey
Waaw, tolloon naa si nag tegle samay victoire, lu ma bëgg rek ma koy defaral.
ci jamono boobu.
Waaw, naa barki leeru alxuraan.
Ah,
Bu ma amoon combat nii, gars yi fu ne lañ lay envoyé xaalis, fu ne lañ lay woowe.
ndeysaan,
Mais bu ma daanoo daanuwaat, après boo amee combat lépp yaa koy defaral sa bopp.
ok.
Mais après tamit yow da ngay xam ne àdduna mooy def ni ñu mel, ndax tey jii nii appel yu ma gëjoon a gis nii nii maa ngi koy gis quoi.
Yaa ngi koy recevoir.
Waaw, maa ngi koy gis, mais tamit àdduna la rek.
Ndeysaan.
Waaw, àdduna moo toll foofu noonu quoi. Oui.
Kon waxi Ama Baldé ji ngay dëggal mooy làmb kuy daan la ñuy topp.
Non, kii daan lañuy topp, loolu logique la, loolu kay man maa si xam dara.
Ah,
Waaw, dafa leer quoi, barki yàlla. Non, tolloon naa guddi yu tar yu métti, mais da ngay xam ne lii nii dal la nii, yàlla kese moo la ko teg.
ndeysaan.
Waaw, te yàlla moo la koy teggil. Waaw, billaay ndeysaan, bu ma demoon ñàkk sax damay muñ fëggatu ñëwaat taxaw dëgër ba keroog yàlla di ma may.
Ok, ok.
Mais man bu ma demee bay bàyyi sax, nekkul yàlla day dogal rek ma soog a gedd bàyyi, non non. Waaw, day nekk sama coobare, sama xelu bopp, ma bàyyil sama bopp.
Nekkoon na sa xel dem ba bëgg a bàyyi làmb?
Non non, làmb sama métier la, bu ma ko bàyyi aw ma lu may def.
Musuloon nekk sa xel. Ok,
Te man mbër laa dëgg.
ok.
Waaw, mbër laa dëgg. Seetlu noonu danga may ëpp fuuf, buñ waree bërëb ma dem entraîner ba tolloog yow wala ma ëpp la, ñëw ñu jëflante, lu ma yàlla may ma jël.
Waaw,
Mais man boo toogee sax xam na ne yow man yow bu ñu waree bëre nii, boo toogee da ngay xam ne kii ma war a bëreel nii jàmbaar la. Barki leeru alxuraan, man lu ma def lu dul bëre bëgguma ko, bëre rek laa bëgg.
ndeysaan,
Waaw, te dama si war a tedd quoi, sama xaalis da see ne, te incha allah barki leeru alxuraan naa si am li mu bëgg, barki Alaaji Fàllu.
ndeysaan. Mais jàngat bi boo toogee gis sa ay nit yoo xam ne ba nga daan daan dañ lay woo, tey nga toog tegle defet woowuñu la, nga daanaan ñu commencé laa woo, jàngat bi lan lay doon?
Non, dara, dañuy waxtaan, man jàppee ma dara mi dara. Amuñu woon jot ba may daanu, ba may daanu aw amuñu woon jot ba may daan, am nañ jot, dañuy déggante rek.
Mais doo am loo jàngate.
Àdduna mooy def ni ñu mel quoi. Yee, mais jàngal na ma àdduna daal.
Ok.
Damay xam ne am na loo xam ne nii da lay yokk jom, du la wàññi. Bu dee jàmbaar nga, da lay yokk jom.
Ndeysaan.
Waaw, man nag daf maa yokk jom, man jàppee ma dara mii dara. Waaw.
Sa làmb toll ba nga bëreeg léegi contacté nañ la de.
Waaw, lu bëree bëri bëri, mais si yu ma jógee moo tax mënagu ma bëre.
Ok,
Waaw, foog ma dalu tuuti.
ok.
Waaw.
Mais sa ay adversaire ñu bari ne est-ce que Laurent day continuer ci dynamique bi mu nekk ci ay moromam wala day continuer ci grand yi pour ñu may ko sax?
Waaye buñ ma mayee chance damay bëre. Waaw, mais samay morom laa gën a bëgg a bëreel, mais combat bi ma gën a neex maak Pape Ndoye lay doon quoi.
Pape Ndoye raxul ak Rose.
Waaw, ndax Pape Ndoye tey jii nii am na loo xamante ne buñ ko waxee waru ko sax bañ. Avance Laurent maa ko ëpp coow làmb, maa ko ëpp doole, ndax moom yaram bi baaxul quoi.
Jo Laurent ngi défier Pape Ndoye de, nee na moo ëpp doole.
Non, yaram bi baaxul moom quoi.
Yaramu Pape Ndoye.
Biri biri la quoi.
Est-ce que yemu leen état instant bi?
Non, yaramu jagaa la quoi, yaram baaxul, comprendre. Maa ngi moom làmb la. Ci kaw bu dee bëgg na Lac Rose day ñëw faj si mer.
Ok.
Dama bëgg mu jàpp ma humilier ma si stade bi, ñu xam ne Lac Rose comme daa juumoon quoi.
Bu ko jaralee.
Mais Laurent, est-ce que xaru woo Pape Ndoye?
Waaw, man xaru naa ba sonn, mënumaa dee. Sama làmb yëpp xaru.
Booy Pape Ndoye day jeexaat de.
Déggoo lu ma la, Grand Dakar laa jóge, fa laa jëmaat, Pape Ndoye laay bëreel.
Génn goo Grand Dakar.
Non, na ñëw ñu mayante xaalis quoi. Mi ngi bëgg a gëj a bëre.
Waaw.
Na ñëw ñu gi nga làmb léegi, maanaam liggéey la, xaalis.
Waaw.
Na ñëw ñu liggéey. Pape Ndoye mooy sama adversaire.
Mais Pape Ndoye diisul.
Yow fii yàlla rek a diis nga naan ma Pape Ndoye. Pape Ndoye du nit. Munul weesu lu dul nit. Bu bëreeg man ma duma ko de.
Mais sa combat ak Pape Ndoye bu taxawoon, Laurent day yokkaat wala?
Nu ma ko sentiree rek laay indi esat.
Mais gars yi, état bi ñu ngi ciy wax de.
État bi dañoo dof rek, man maa xam lu nekk ci man quoi.
Ah
Ñooñ di ba ma daanee lan laa dama përie ginnaaw.
waaw.
Waaw, pata du përie, pata du përie sawaay.
Nga yaa moom sa bopp. Gars yi foo taxaw ñu ne non, biir bi biir bi.
Waaye yow déggoo li ma la wax, maa leen may sax courage buñ koy wax, maa leen ni biir bi la galaas bi pour ñu teel a wax. Ndax suukaru bàyyi neex, mënoo toog sa gàlle di lekk di naan, nit entraîné ñëw nga naan non état bi yii, te yow boo demee maaro 5 doo ko physique.
Waaw.
Combat bi 6 mois laa ko waaj saa waay. Xale laa, nu ma neex laay toll, barki Allah gi fàllu. Waaw, booy bi day takk quoi ci kër moo tax ma indil ko biir.
Waaw. Ok, xam ne du la mën a dajale.
Ooy fa laay waxee, ñun dañoo am expérience quoi. Mais nga toog sa gaale lekk lu neex, téye sa kool, wax say waxi dof. Man mbër, man personnel lu ma déglu nit comme ay affaire wax yooyu noonu nii, non non, nice quoi. Na yem si ñoom, wala buñ amee mbër ñu conseillé ko lool. Man samay nit, sama yaram baaxul, man dañ may fayal.
Ndeysaan.
Te ay maanaam cuune du ma entraîné man, comprendre nga?
Ok.
Comme man lu nit di wax te génneewoo benn këyit boo xamante ne yow mi sport lii la la defaral, du ma la déglu.
Ndeysaan.
Waaw, man ñu may déglu xam naa ndax wax bu feebaree nopp bu koy déglu day wér. Waaw, mais nga toog fa nga toog dina état booy bi daan daw prier ginnaaw.
Waaw, yombul de.
Waaw, yow doom bàyyi Gris 2 prier loo ko ginnaaw nga xool.
Ku diis su ko def de. Du ko def. Du ko def.
Waaw, ndax lu Sa Thiès nu ko neex lay prier ginnaaw, amul biir, am na biir.
Mais daa mobile.
Waaw, yow doo la ñu bàyyi ñun ñuy ay xale. Man ma def armation, jaar judoka, def lépp, ñiy taxaw di wax waxi dof.
Laurent def na judo.
Ayul sax gaan dama def ma dara, comprendre nga?
Waay ba booy, yow li moo nga jàpp booy di leen jaare nii quoi.
Non non, déglu rek, comprendre.
Non, amul déglu booy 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 fii nag booy ku dee ci marché yaa tàggee sa bopp.
Bilaa ma rëccal sax yow, maanaam di jégalu ñëpp, barki Allah gi fàllu. Waaw, yàlla nañ yàlla may xolu muñ, comprendre nga?
Yow kay booy li moo la ngay laaj Pape Ndoye.
Fàllu ayul rek, sëñ Fàllu rek bilaay.
Jo booy bi li moo la muy laaj Pape Ndoye.
Waaw, di bëggee ñoom Océan R5 ay.
Yow loo yebee Pape Ndoye laa xamul. Pape Ndoye ban kanamu ñàkk fayda la la woon ba nga yeb.
Billaay wallaay, Pape Ndoye buñ jàppantee ma daan ko, barki leeru alxo.
Ngeen ne runkum daje.
Billaay wallaay, buñ jàppantee ma tëddal ko.
Mais loolu xanaa daa am foo dugal Pape Ndoye.
Te moom ku tëdd rek daanu nga, maay daan laay.
Mais xanaa daa am luñ la dey.
Non non, même pas dee sax.
Wala daa am foo ko làq ba pare.
Déggoo li ma la ma bëgg mu faj mer Lac Rose.
Jëlal revanche la Rose.
Waaw, Lac Rose dañ kaa dóor mu daanu.
Waaw.
Waaw, na ko jëlal revanche. Waaw, Gris Bordeaux ñooñu noonu, mais Pape Ndoye moom laa bëgg a bëreel personnel. Te làmb la na, maanaam gëj na bëre, te làmb lay xaalis la.
Waaw, lamb moom léegi xaalis la moom.
Waaw, te na ñëw ñu bëre.
Lamb moom léegi xaalis la. Te bu dee coow li mi ngi fi.
Te daf ma yoreel bor bu rëy.
Ban bor la?
Ndax boo jàddee nii defaat nii, gaale Balla Gaye Senior take ngay jàkkaarool.
Waaw. Waaw.
Sama baas bu rëy la fa take tak.
Waaw.
Kooku sama magu làmb la.
Waaw.
Waaw, dama war a faj mer ndax Pape Ndoye take da kaa duma.
Waaw, dafa daan.
Naagu si occasion mu dóor ko ci xabal mu daanoo si saako yi. Na ñëw ñu jëflante. Man ma daan rakkam ci kiri.
Waaw.
Waaw.
Sa mag daan magam.
Waaw, 2-1.
Waaw. Lamb boole na leen de.
Naka def 2-2 wala mu doon 3-1.
E Pape Ndoye, booy bi offensé na la, ñëwal jël ko, combat la de. Lamb moom at moo toog bëri woo perte nga.
Làmb xaalis la, amul palmarès, amul dara. Maa ko ëpp coow làmb. Buñ àndoon dugg si diaspora bi, man lañuy woo, kenn du ko woo ndax xamuñu ko. Buñ demoon Gambie, Laurent la ñuy ñaan photo, kenn du ñaan Pape Ndoye photo, xamuñu ko.
E booy Pape Ndoye nag xam.
Comme bu dee Sénégal man lañ gën a maîtriser. Bu ma bëreeg moom damaa wàccee sama bopp, ñàkkal sama bopp fayda. Mais Pape Ndoye munul lu ma munul.
Ok.
Maa gën a doon l'homme fort fuuf. Waaw, moom yaramu pata la yor.
Ay ca lom.
Biri biri la, man xale laa, aw ma jabar, aw ma doom, ëppoo leen ma kàttan, moo tax ma bëgg sama bopp. Waaw, aw ma dara.
Ah.
Ay wax laa la wax nag.
Aca Laurent.
Waaw, booy bëreeg man na verre bi ñëw si ginnaaw nii.
Mais yéen ñaar yéen a koy nuróole de.
Non, man teelaa def tekk tekk quoi.
Mais Pape vert lay def.
Waaw, di tiri rek di dem, yow da nga baax rek. Na ñëw ñu bëre.
C'est Pape Ndoye Laurent taxaw. Arbitre bi war a siffler.
Lamb, waaw, làmb la. Munul wees lu dul làmb, billaahi.
Ay ñaari état ya.
Munul wees lu dul làmb quoi, làmb la. Mais daal moom bu ñu nee runkum dege, billaay wallaay ma tëddal ko.
Pape Ndoye li ma jaaxal gaynde ak si biir la, bu xasee ba kuy tàkk moom day mel ne mbàccum gerte.
Kuy tàkk booy duma xeex ak ñoom sax.
Day dóoraate de.
Barki yàlla dama koy duma. Wallaay duma xeex ak moom.
Laurent ku la déy.
Non, làmb la quoi, ñu war a bëre. Ñu war a bëre. Waaw.
Macha Allah, loo wax say supporters yi ak waa jàmm ga.
Waaw, nañ ñu xaar, nañ ma xaar, maa ngi ñëw. Waaw, dama toj ñaari nen. Waaw, fay naa benn nen bi.
Waaw.
Yàlla baax na.
Beneen bee des.
Non waaye bëgguma bor quoi, bëgguma di yorelaate.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, dama bañ gàcce, te ku bañ gàcce da ngay ragal tooñ.
Macha Allah. Macha Allah. Waaw.
Waaw, kontaan si yow bu baax a baax.
Bëgg naa ci yow. Jaajëf.
Oui.
Jaajëf Jo. Laurent Ndiago moom lañ àndaloon. Noonu la demee. Gaynde bëgg naa la.
Waaw, maa raw gaay.
Mais sa waay ndeysaan wax na ci yow ay wax yu rafet seen diggante.
Dëgg rawal. Non, suñu diggante moom luñ naan lu yàlla def la rek, ndax ñun moom mun naa ne ñun ñëpp ñoo yem.
Ndeysaan.
Barki yàlla, ñun moom mun naa ni si dëgg la ñuy ànd chaque jour rek. Barki yàlla, te soo sawaay moom lu naan te borom baax la.
Ndeysaan.
Gis nga soo nekkee xale nga nangu ñu ngay ànd rek, yaa ma gën a xam loo dugg rek da nga siy génn. Luñ naan lu mu métti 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 métti, barki alxuraan yàlla la si defal loo bëgg. Wóor na yàlla, moom moo baax rek.
Ndeysaan.
Waaw, ñun moom ñun ñëpp a yem, barki yàlla. Te moom carrière moom yaa ma gën a xam, barki yàlla. Daa tolloon guddi boo xam ne dafa métti quoi.
Waaw.
Te métti tamit ku si nekk da nga koy xoolee sa bopp rek.
Waaw.
Waaw, daa garaaw. Te ku si nekk tamit ñaan nga yàlla tamit yow nit xam rek sa moroom nit quoi, bu dara bañ ko dal. Barki alxuraanu karim.
Ndeysaan.
Billaahi noonu la demee. Te sama moom nit la.
Macha Allah. Ndeysaan.
Wóor na yàlla, te borom baax la tamit.
Macha Allah.
Waaw, moo tax entraînement moom mun naa ne làmb ji moom barki yàlla su nekkee wàllum entraînement lu mu si war a def lépp def na ko si.
Ok.
Waaw, ñu ñaan moom bisu ndam moom su taxawee rek yaa bëgg du bisu defet.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, te bisu defet tamit du bisu ndam. Jour boobu tamit waaw liggéey na, def na lu muy def, ñëw na teg jàmbaar teg lépp.
Ndeysaan.
Yàlla suuturaal ko. Kon lu mu lay wax moom góor mënu ko.
Ndeysaan.
Barki alxuraanu karim.
Ndeysaan.
Te gars yi umpale nañ ko, nañ sa dañoo jàpp ni moom caxawal rek la mën ak ah ak ay non da lay nax force chaque jour.
Waaw waaw waaw. Day nax booy de.
Te des na yeneen.
Ah.
Barki yàlla, ndax ñun ñuy contact moom ñoo xam. Xam ñun ñuy contact moom ñoo la mën a wax lu nekk si moom.
Waaw.
Noonu la demee, des na yeneen.
Mais Pape Ndoye la laaj de, Pape Ndoye.
Waaye sa waay fii di xanaa déggoo ne ko góor moom soo nee góor laa rek, barki alxuraanu karim war nga taxaw ni kaaram bi kenn mënu ma. Waxatuma la nga nekk.
Te Pape Ndoye sax jàmm gën fii mooy yow taxare nga wax te Pape Ndoye est-ce que daanul Abou Ndiassé?
Xanaa déggoo sa waay.
Daan na Abou Ndiassé daan Coly Faye.
Waaw, yooyu yëpp garaawul. Mais xale yi ñoo màgg.
Ah.
Billaahi. Xale yi ñoo màgg te xale yi ah déggoo, xale yi dañoo màgg te xale yi dañoo soxla.
Booy bi loolu la bëgg a faj de nag.
Waaw, moo daan suñuy mag.
Waaw.
Waaw, te ñun am nañ droit ñun ñëw fekk loo xam ne daa daan suñuy mag ñu fayul leen.
Pape Ndoye njar ndem la de.
Sa waay xanaa pam doy xanaa du nit.
Bali day tax fital jaar.
Waaw, moom xanaa du nit, loxo la yor.
Ah.
Ñu yor loxo. Te su nekkee dóor ñoo ko dàq dóor fuuf.
Kon baax na. Macha Allah.
Billaahi.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, noonu la defee.
Jaajëf joo, noonu la demee woon. Am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax ci ànd bi ñu àndoon nag ñoom ci waxtaan bi. Laurent Ndiago moom sunu waay la, sunu nit la, sunu lépp la. Waaw. Saa yuñ ko soxlaa dañ ko fay am. Moo tax dañu am mbégte chaque jour, am kontaante di ko ñaanal yoonu làmbam comme ni ñu koy waxee rek. Nit la boo xam ne nit bu yaru la, nit la boo xam ne nit bu xam àdduna la. Parce que du làmb, làmb day jeex, après làmb day am. Te moom yàlla dogal na mu bokk ci nit ñoo xam ne xam nañ loolu. Moo tax saa su ne dañuy am mbégte ak kontaan ci moom, di ko ñaanal yoonam moom moo xam ni mu ci bëgg, yàlla na ko borom bi eggale te matale ko ko. Mais jo, saa ñu ngi koy waxee chaque jour rek, dafa am ay nit yoo xam ne dañuy am yaakaar ci ñun, dafa am ay nit yoo xam ne dañuy am seen ay yitte di ñu ko wax. Mu am benn xale boo xam ne dañoo dëkkandoo moom fële ci Géejawaay, mu Youssou Ndiaye, te xale boo xam ne yaakaar naa dafa réer ay mbokkam depuis dimanche ba léegi mënuñu ko gis. Mi ngi dëkkee Géejawaay marché bees ci garage Sereet yi. Youssou Ndiaye papa mu ngi tudd Baba Ndiaye, yaayam mu ngi tudd Fatou Mbacke. Ay mbokkam ñu ngi koy wër. Ku ko gis rek nga dimbali ñu ci vidéo bi fu mu jotee nga woo ñu ci numéro bii muy 77 549 08 88, 77 549 08 88.
Yàlla na ko borom bi nit mu feeñ. Moom Youssou Ndiaye, Géejawaay la dëkkee, marché bees. Yaayam mu ngi tudd Fatou Mbacke, papa mu ngi tudd Baba Ndiaye. Mbokk yi, numéro boobu ma dugal moom mooy numéro bi nga xam ne ku ñu ci woo di nga ñu ci jot, di nga ci jot ay mbokkam. Moom Youssou Ndiaye, yàlla na ko borom bi nit feeñal ko. Jo moo nekkoon ci cadrage bi. Am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax. Jaajëf gaay.